Ñu daal di dem ci li nga xam ne moom mooy Binta Diallo Gueye mi ne woon daal mayetul kenn ngay wax ci Alaaji Assane Gueye ma ca RFM ak sax ci groupe Futurs Médias. Moom tey ji la dalal ñett Bouba Ndour mi nga xam ne daal nee na à cause de Ousmane Sonko. Ñu dellu si waat.
Man dama dépassé fu may mere, parce que man si ay affaires yu ñàkk fayda kenn dootuma si dégg. Man 23 ans laa def dans la profession. Du ay affaires yu ñàkk fayda nag moom lañ may jëlee ci ay plateau. Xam nga boobu ba léegi maa ngi ne parce que jàpp sama ñaambur, naru ma ci woon wax sax parce que yaa ma ko laaj. Du affaire yu ñàkk fayda moom lañ may jëlee ci ay plateau naan man parce que wax nga ci kii diw. Moom mi nga xam ne nee nañu moom moo ma jëlee ci plateau, Bouba Ndour, chaque vendredi il est sur Jakaarlo en tant que directeur des programmes du groupe Futurs Médias. Il engage tout un groupe. Waaw, moom ñu wane son appartenance à Pastef, à son soutien à Sonko. Moom ñëpp la engagé, moom fotewul foofu. Pourquoi moi je donne mon opinion sur un autre média, on me sanctionne? Pourquoi?
Mais loolu jaaxal nañu.
Yabaate la loolu. Xëy na y a quelque chose derrière que moi je ne maîtrise pas, je ne sais pas. Gis nga, nit da ngay am courage. Nit ki su la déranger, dis-le lui, surtout en tant que responsable.
Mais loo leen war a mun a déranger?
Je sais pas, moi, je sais pas. On a fait appel à moi dans une émission Déclic. Ne ma Youssou nee na chaque mardi na nga ñëw. Ma ñëw chaque mardi, toog ma fa un mois sax, ñu defaat seen superfuge, ah, yónniwaat nit, xaw ma kan la, mu ne ma voilà, dañuy changer maintenant les ñi nga xam ne les chroniqueurs. Ma ne ko les chroniqueurs, yenn chroniqueurs ngay changer? Mu ne ma yow. Ma ne ko ah bon, ok. J'ai envoyé aussi un message ak ñi nga xamante ne man toujours j'envoie un message parce que bëgguma ëllëg ñu ne moom bëggul liggéey, da nga koy teg fenn, après doo ko gis. Je n'aime pas ça. Déclic, même chose. Yeewu Leen, même chose. Soir d'info, même chose. À la rajo, même chose. Da nga ma daan dégg ci journal bi, ñu jële woon ma fa, defatuma journal. Su ma ñëwee ñu may delloo 100 ans en arrière, di ma jox ay brève, ma boole li ma neex ak li ma naqari, waxuma ko kenn. Ma toog ba ñu ne woo ma ne ma Soir d'info ak Déclic, man leen mënuma boole ñaar yi, di xëy rajo di ñëw fële, parce que man je ne demande jamais rien. Dañ may woo ne ma kaay def lii, ma ñëw def ko parce que je suis payé pour ça. Dégg nga, suñ la defee loolu nga ne ko bind leen, signé ngeen yónnee ko rajo ba, parce que mënumaa xëy fële gontu fee, sama santé sax mayuma loolu. L'ont accepté, bind yónnee El Hadj Assane, directeur de la rajo. Loolu moom yóbbu woon ca télé ba, may def Déclic, di def Soir d'info. Ah, su ma xëyee suba njoogu woo ma. Léegi dañoo toll foo xamante ni quand même présentiel c'est même pas important. Dañ lay woore nga def dossier wala nga def leneen ak leneen. Ñu jékki saay arrêté loolu. Lu problème, dégg nga, mu des fa benn émission remue-ménage boobu moo fa des, ma dem di ko defi. Pour man sax dañ koy jël. Ah, où est le problème? Je m'attends même à ça. Où est le problème? Y a aucun problème.
D'accord.
J'ai fait 23 ans dans la profession, kenn jéppiwuma ci. C'est ça moo am importance pour moi.
Kooku mooy Binta Diallo, ca RFM la nekk ci jamono ji, ca la gën a nekk, ca brève lañ ko xam, donte ne woon ma nga ca télé ba. Ñoo ngi profité waale di souhaiter joyeux anniversaire Cheikh Fall. Ah, Cheikh Fall mi ñuy seetaan, suñu xarit, tey la anniversaire am ah.
Ah, Cheikh Fall.
Cheikh Fall.
Bu maître Ah, Cheikh, ñu ngi koy nuyu.
Bu maître El Hadj Diouf, waaw. Waaw, ñu ngi lay souhaiter di ñaan Yàlla nga fekk ko at yu bare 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 te Yàlla barkeel sa dund ah.
Ku baax la, baax la.
Aywa.
Maa ngi koy seetaan ci benn site, mi ngi nuyu. Maa ngi koy seetaan ci benn site, mi ngi ñuy nuyu.
Kan, Cheikh?
Waaw.
Cheikh, ñu ngi lay ñaanal.
Waaw, ku baax la.
Sama gars yi.
Voilà, bàyyil jàmbur Cheikh, jaajëf.
Cheikh moom xam naa sa doomu ñu jaay la moom.
Noo gisee Binta Diallo? Nee na daal dañ ko sanctionné à cause de Ousmane Sonko bu ñu dégloo, te ki ko sanctionné ci Sonko, àjjuma bu jot ma nga toog di wax ci Sonko, waaw.
Waaw, Binta de, bi mu ñëwee nekk di liggéey, bi ñu demee ba situation bi daal di wëlbatiku, dafa war na dal tuuti, xool ba xam nan la si war a doxee, mais bul topp ay nit.
Topp ay nit mooy?
Li ko yóbbee mooy topp ay nit. Xam nga man fii bu mu fi ñëwee di wax, ma fi Sanjoogu wooyee bureau bi ñuy doog a taam, damaa laaj li ngay wax loo gëm la wala man da nga am ñoo topp. Ma ne ko lu ma gëm la, mun ma kon demal.
Waaw.
Mais nag même bi mu ñëwee moom Binta, li ko yóbbee lii, day dem di def affaire professionnelle, di liggéey liggéeyam, kenn mësu koo dégg si lenn.
Waaw.
Mais bi ñu demee ba politique bi am mbiri Ousmane Sonko, dafa gis ni ñii position bii la ñu amee si Ousmane Sonko.
Waaw.
Moom mu ñëw topp leen sa ëppal ca.
D'accord, maanaam dafa xuus.
Dafa xuus ci loo xamante ni mën naa ne jëru ko woon. Tey ji bu Yàlla dogaloon mbir mi bi mu amee, moom mu nekk si liggéeyam rek, bu fekkee Ousmane Sonko daa jàdd yoon, mu ne ko da ngaa jàdd yoon. Bu ñeneen jàdd yoon, mu ne leen da ngeen a jàdd yoon, def liggéeyam yem ci, du xas kenn, du xuloo kenn. Su boobaa bu lii amee, da nga gis Sénégal yépp taxaw ni ko dañ la tooñ. Mais tey ji bi ma seetaanee si internet bi, dem ba gars yi naan merci Bouba, merci RFM, merci TFM. Si liñ doxale nii, man affaire daf maa jaaxal. Ñoo xam ne daawuñu wax merci, dem ba naan leen merci.
Non, mais nag Bouba moom bari nañu koy supporter ci
Voilà, mais ni mu doxee, ni mu xam nga Bouba ni mu doxee si kii, xam nga loolu du yoon bu fekkee noonu la doxee.
Bu fekkee noonu la doxee.
Waaw, bu fekkee noonu la doxee.
Ndaw si moo daan génn di wax.
Waaw.
Tey moo génnaat di wax.
Voilà, mais ndaw si ni mu daan doxalee digganteem ak Waa Pastef ñi. Noonu la Aïssatou Diop Fall daan doxee. Gis nañ ñoom ñaar ñëpp écarté nañu leen. Kon ñoom dañoo war a ñëw def seen liggéey ñay par loo ñu bañ leen a topp.
Non, Aïssatou kat, attends, baal ma foofu. Aïssatou keroog ba mu toogee di xas studio TFM yi lañ ko écarté, mooy ba mu toogee naan seen studio yi pënd yeeg seen taabal yu ñaaw yi dafa yàgg, dañ ko war a changé.
Mais loolu dafa am lu ko jiitu.
Xam nga, imagine ma toog solution naan seen studio yi bon yi suyu xat yi.
Loolaat boobaa sax mën ngaa jàpp ne da ngay kaf.
Loolu baaxul. Non, ban kaf? Loolu kenn du ko wax Assane.
No mën nga ko jàppe, mais moom bi mu taxawee position moom mu ne man télé bii ñu ma teg du ma fi éviter kenn ku bokk Pastef.
Waaw.
Ah, bi mu waxee loolu nee nañ ko loolu waroo ko wax ci télé bi, même boo ko doon def waroo ko wax.
Loolu jar na sanctionné.
Mun leen sa asim.
Jar na sanction.
Mais bu fekkee loolu lépp am na, dangaa war a xool ni ngay doxee. Bu ñëpp dee dox ci genn wet, yow sa yoon nekku ci, fa yow ko woo ci Ousmane Sonko, lékkoo ci, xamoo business ba nu mu demee. Nekk ci sa ordre rek. Boo gisee lu jaadu nga wax, boo gisee lu jaadu nga kii jàpp sa bopp. Xam ne yow da ngaa jàngi woon ci métier mi.
D'accord.
Mais boo la toppee ñoo xam ne jànguñu métier mi wala dafa am fu ñu far, nga dem di leen jàppale ji, bu ñu la mbasee da ngay daanu.
Wax nga dëgg de.
Kon daal nañu xoolaat ña fa des nag. Dem di dal ci kaw ñenn ngir yaakaar ni seen patron fenn la far, nañ ko baax, nañ jàng ci lii. Nañ def seen métier yam ca.
Jàng. D'accord.
Ñëpp ñooy revue de presse ak ñëpp nañ def seen métier yam ca, bañ a parloo ci kenn, ndax lii mën na leen a dal.
D'accord. Alaaji, doo gisee Binta ak li ko dal ca Futurs Médias, nee na daal dugal nañ ko frigo ba, waaye moom nag kenn du ko fontoo ndax dafa yàgg ci métier mi.
Sànq bi ngay def sa chapeau dafa am noo expliqué nga ne lu mu waxoon moom Binta.
Caaxaan yi tuuti si nekk.
Binta ni woon dootul nangu ko laal Alaaji Assane Gueye wala te Futurs Médias.
Waaw, kon de ñi ko daan laal am nañu raison, parce que tey moom mi ngi laal Futurs Médias. Ah, kon donc dafa waroon a taxaw jéggalu ñi mu waxoon loolu.
Waaw.
Ne leen nag yéen ñi ko doon laal yéen a yey, ndax tey yëg naa ni ñii kat ñu war a laal lañ ba noppi soog a laal TFM.
Waaw. Yéen yee.
Loolu mooy li mu waroon a njëkk a def, parce que loolu mooy li gën a waaw, soog ko laal, parce que comme que du ñu war a laal, moom dafa waroon bañ a laal waa TFM.
Alaaji, bàyyi mu waay ngir Yàlla. Ñii ñu war a laal lañ ba pare soog a laal. Waaw. Waaw, ndax moo nañu woon du ñu war a laal.
Waaw, parce que ñi doon wax tamit dañ daan critiquer di kii rek.
D'accord.
Tey ñëw na nag moom bi affaire bi dalee ci kaw. Waaw, dafa ñëw nag pour victimiser wu.
Moom.
Waaw, boo gisee joxoñam bi place lay wut, te bëgg na place bu gën a yaatu, gars yi nañ ko xool, loolu la def.
Fan?
Maanaam li ko gars yi di partager nii sax ñu ngi koy dimbali, mi ngi wut place. Parce que waaw, ba ci émission bi ni ñu def nii sax ñu ngi koy dimbali.
Ba ci émission bii sax lii ndimbal la.
Parce que dégg nga ko li nga xamante moom la wax, wane na ni def na 23 ans ci métier mi, du ci ko ndaw. Mi ngi jaay waale ci biir wax ji. Di wane ni du ko ndaw ci mbirum li nga xamante ni moom la journalisme.
Ay kenn du ko fontoo.
Te it kenn du ma fa ko am fulla laa. Te it wane na ni féetewuma ak Ousmane Sonko, te ki ma fa jëlee Ousmane Sonko la féeteel, parce que Ousmane Sonko paaka ñaari boor la. Boo féeteeg moom mën nga am lenn, boo ko contré mën nga am leneen. Waaw, leneen loolu nag xam naa fi mu toll nii nag moom lay lijjanti. Mais li mu def nii nag dafa yomb. Waaw, dafa yomb quoi, parce que génn rek dal ci kaw nit, te moom boo seetee dañ ne moo ma fa jëlee. Maanaam amul certitude sax que ni ki nga xam ni moom lay tuumaal dëgg-dëgg moo ko fa jëlee.
Waaw, ni moo ko fa jëlee woon.
Maanaam ci biir waxam moom amu ci lu ko wóor.
Waaw. Ama waaw.
Waaw, dañ dafa ne dégg naa dañ ne moo ma fa jëlee.
Te mi ngi koy attaqué, te mi ngi koy
Comprendre tam mi ngi koy attaqué boo xamante ni bii nga gis ni ni mu koy attaqué sax dafa sévère.
Si.
Waaw, donc loolu nga xamante ni moom la def noonu, loolu mooy lu yomb. Pareen saay mën nañ la fa jëlee tamit parce que peut-être gis nañ ku la gën a compétent. Parce que tamit télé yi dañuy concurrent, dañuy dox. Mais pareen saay dañuy jëlee nit ci poste daal di koy teg fi, mën nañ dem ba parce que Binta tamit dafa am fu niveau bi toll. Fi niveau bi toll, bu fekkee ne moom suivre te télé bi bëgg a nekk ca kaw, nekkut ci onde yooyu, mën nañ la teg ci bërëb ba nga bañ a am capacité pour ne fa. Ñu gis ni dese ngaa pertinent, des nga lu bari, am na yu bari yoo xam ne est-ce que moom du retrouver waat mbir mi, xoolaat boppam ndax dafa desee xereñ. Peut-être que ni moo tax ñu dindi ko fa, mais gis nga ni mu jëlee mbir yi, maanaam moom ku aay la na bàyyi bañ ne ko da ngaa aay.
De yàgg
Ah, bu aayee da ngay xam ne da nga aay.
Peut-être dañ la fa tegoon.
yàgg na si de.
Non, dañuy teg nit ci poste, ku ne xam ne télé dañuy teg nit ci poste son, mais bu ñu la tegee ci poste sàngam ñu gis ni poste bi doxoo, dañ lay dindi dugal keneen.
Daa dañ lay dindi. Moom ndax yóbbu nañ ko ca brevet sax, ca brevet lañ ko delloo.
Noonu la yëf yi demee. Waaw, donc yow yóbbu nañ la bref, gis nañ ni dese ngaa kii, dàquñu la, defuñu la, mais ñu ne bon nañ ko xaj bref, comme que kii moom dégluwuñ ko, nañ ko yóbbu ci bref yi. Parce que tamit pour présenter journal dafa am li may wax nii, loolu la de, billaay barke Yàlla, loolu la yëf yi di doxee, yëf yi noonu lay doxee de.
Muy bref rek. Ok.
Alaaji, waaye ñëwal Assane, c'est bon.
Yaa ngi dégg?
Waaye ñëwal, yaa ngi woon ci brève bi, waaw.
Donc tamit am na foo xam ni dafa am yu ñu kan ngay jonganteel ci heure journal.
Ah waaw.
Ñu ne ah, buñ ko tegee ci journal de diw ak diw ak diw, parce que yeneen kii la ñuy xool. Bu ñu xoolee gis ni foofu tamit des nga, dañ lay wekki, daal lay xoolaat beneen poste. Mais jël koo xamante ni kii tey, parce que heure journal yi ku ne xam na ni da ngay jël ndaanaan teg ko fa, mais doo jël rek koo xam ne pour fattu tur la. Donc moom na delluwaat xoolaat boppam. Donc def na ci 23 ans, mais est-ce que tamit xereñ gi demee na noonu?
Demee noonu.
Mais bu mu jël affaire yi rek yóbbu ko ci terrain politique ne Buuba daf ko contre, parce que Buuba tamit bu fekkoon ne doxul ci jàkkaarloo peut-être mu daa ko, mais Buuba ci ñi ñi gën a suivre ci jàkkaarloo ci la bokk.
Mais Mais jàkkaarloo sax am na ñu fay dóor ci Ousmane Sonko te kenn nga wekkiwu
Waaw, gars yi dañuy dóor ci Ousmane Sonko, dañuy lool. Te moom Buuba bu fekkoon ne doxut ci jàkkaarloo, peut-être kon ñu ne bon, Buuba doxut ci jàkkaarloo, nañ ko fa dindi. Mais Buuba da ngay gis foo tourné yaa ngi gis ay vidéo. C'est que gis nga mbirum dox moom lenn la. Moom bi mu dalee ci Buuba rek ci la vidéo am dox, wala mu dal bi mu dalee ci Sonko ci la ay vidéo am dox.
Waaw.
Mais léegi génneel génne ko Moom ci jëmmi boppam lan lay def loo xamante ni bii du loolu.
maanaam jëmmi Bint ak jàngatam. Nit ñaa ngi koy
ba noppi nit ñi di ko partager.
Ah, faaw mu dal ci nit.
Maanaam faaw mu nekk mbirum xuloo pour nit ñi suivre ko.
Ok.
Mais bu nekkul mbirum xuloo rek, daanaka nit ñi duñ ko suivre. Donc kon na xoolaat boppam, jéem a góorgóorluwaat, parce que njàng du wees. Donte loolu Ah non, njàng du wees, na jéem a xool.
Gars yi nee na yaa ngi Assane de. Nee na yaa ngi Assane tey de.
Nu muy looloo.
Yàlla kii kay.
Bu boobaa rek
yow ku am 20 at ak nangam si métier bi nga naan jàng du wees.
Ah, jàng du wees de, wallaay jàng du wees billaay.
Est-ce que du bokk na ci, parce que biñ ñëwee 5 mois ba léegi ma ko xaymaat sorewul ak ba muy xuloog waa keppaar gi. Ak façon boobu def naa, c'est la première fois ma gis TFM am kuy taxaw taxawaay boobu, maanaam naan bu leen ñu fontoo. Ku fi laalate Assane Gueye, man mii maay taxaw fas sama digg jàkkaarloo ko yéen.
Bi mu koy wax, fan la ko doon waxee, ci lan la ko doon waxee, émission bi la?
Émission ba de ca bëccëg lay am de, xaw ma nag émission lan la.
Waaw, xam nga yooyu mu doon noonu, xam nga parensaay bu la wóoree ni bon léegi sa kii munta dox, sa pertinence mënta dox, parensaay da ngay jékki-jékki rek deman maay avocat kër gi, man maay xeexal kër gi.
Te fekk kër gi soxlawul ko xeexal.
waaw maay Soldaaru kër gi. Fekk kër gi bon nekkul ne ay soldaar yooyu la soxla.
Waaw, dëgg la.
Ngay xeex fii, xuloo fii, tapas fii, yooyu jaru ko.
Mënoon nañ koo bàyyi nag parce que Binta pànk na daal.
Waaw, ça dépend ci ku yor programme bi, ndax ab pànk la bëgg wala kuy développé.
Léegi bu ko Buuba dàqee léegi, après ma tàllal ko loxo mu ñëw rek.
Waaw, yow bu dee ay pànk ngay wër nga jël.
Non, man moom pànk laay wër. Léegi Buuba libéré ko rek, après boo ko libéré Binta, man ma woo la nga ñëw fii. Non, du pànk ci xulo, mais pànk ci ay journal. Su boobaa ma jëlee ko ci bref, mu ñëw Assane di def journal.
Ah, bu ñëwee ma kii ko, ma tàggat ko.
Yow mii, yow kii di journaliste.
Ah, li hélas wax.
Léegi façon yi kat dafa comme mu demee ba Assane nekk meilleur chroniqueur, lépp dëpp na, lépp dëpp.
Assane day fon nag.
Il faut nga xam il faut nga xam ne réew mi dëpp, lépp dëpp.
Yàlla ngay yow di
Fi mu toll nii ah.
Di doxantoo sa
ñëpp daan nekk.
Di former journaliste.
Ah, gisoo démb, gisoo kii vidéo bi Cheikh Bara wax ci Yirim, ni mu tënkee Yirim.
Waaw, enveloppe.
Ay waxi démbam ñooy weddi waxi tayam.
Waaw.
Ay waxi tayam day weddi waxi démbam. Maanaam saa yu waxee rek weddi ay waxam. Gars yi gis nga, gis naa booy boobu Moussa. Booy bi mooy sunu booy bi sol kap bi.
Waaw, Moussa la.
Gis naa ko mu dajale kiiwu Yirim yi.
Yëpp.
Mais nga gis Yirim di weddi ba bare, Yirim daan mais waxuma loolu. Ñu tegal ko waxam bu ne Moussa wax loolu ndeysaan.
Aywa.
Yirim xamatut lu muy wax.
Journal bu ko bind, Cheikh Bara naan ko journal bu bind ko bii ko bind.
Ak bi mu demee xala bi mu waxee ne soxnaa ma tax mu bind livre.
Waaw.
Wëlbatikuwaat daal ne Macky Sall lañ wax lu ko naqari moo tax mu bind livre.
Waaw.
Xam nga Yirim.
Yirim yërëm ko rek.
Jar naa yërëm ah.
Yirim yërëm leen ko rek.
Dégg naa kii mooy sunu waa ji Assane. Daal di wax ba daal di Yirim laataan muy wax, ñi muy waxal ñoo ko njëkk a yëg ni ko yaa ngi wax, war ngaa wax.
Waaw.
Waaw, maanaam situation bi réew mi tollee xam nañ fi mu war a waxee.
Waaw.